Toog ak Thierno Ndiaye. Thierno Ndiaye, bi ma gisee nga toog, Balla Gaye 1 toog, nga yoroon Balla Gaye 1, loolu lan la lay def?
Et puis c'est mon fils, maa ko yar.
Dëgg la.
Maa ko juddulu, maa ko yar. Mu déggaloon ma nag.
Mu dégg loolu la.
Lool. Trop.
Dëgg la.
Waaye jariñ na ñëpp. Jariñ na ñëpp. Boo dégg Pikine rek jariñ na la.
Dëgg la.
Kon lu ñuy woote Pikine dañ ko war a woo monument la. De sagesse. War a woo jiital ko, boole ko ci ko yow la.
Dëgg la.
Parce que bi muy def lu baax.
Dëgg la.
Boobu ñoom mënoon nañu. Te def ñu.
Defu ko. Dëgg la.
Addina nag étape par étape la. Lu ma ko mus a wax mu def.
Dëgg la.
Appliqué à la règle te daf ci am mooy saa yu tuxalee. Moo xam moom da koy gis. Mais Yàlla mooy def loolu.
Yàlla mooy def loolu. Yow bi nga yor Balla Gaye 1, nu mu meloon?
Féroce.
Gaynde la woon, segg la woon.
Fii daawul dégg jat, gaynde siibi la woon.
Ay la.
Lu ko jox nga xalaat.
Nu mu doon def adversaire am?
Da lay agressé. Bëre yow ci bëre daan.
Allahu akbar.
Amul benn ku la daan nii laam-laame. Toujours serein.
Serein.
Lu làmb ji teeg teeg teeg, il est serein.
Il est serein.
Saa yu ngeen jàppante mi ngi lijjanti. Waaw.
Mu gaawoon loolu. Loolu lan la woon def?
Parce que c'était un athlète. Foo natt dooleem, dooleem weesu ko. C'était un athlète.
Ndeysaan.
Day football. Day def nage. Day def boxe. Il faisait du pratique toutes les disciplines.
Dégg naa da doon def sax petit camp, petit camp.
Lépp.
Allahu akbar.
C'était un génie.
C'était le meilleur lutteur de Pikine xanaa.
Oui.
Ndeysaan.
Si du rëy ci moom, du tiit. Moo innové ñoom Tyson ak ñëpp ñu bokk.
Ndeysaan.
Ñoom Balla Gaye ñoom ñëpp ñu bokk. Jëm jom ci nekk ci moom. Dëggoo ko dëggal ko. Ba ñoom ama ñuy gis ñooñu ñëw. Ñoom Boy Niang bokk. Seeni mag ñoom Jules Baldé, ñoom Papa bokk.
Dégg naa bi Pikine nelawee, mbëru Pikine nelaw, bi Pikine nelawee, Balla Gaye 1 moo yëkkatiwaat drapeau Pikine.
Waaw.
Ndeysaan.
Ñëw. Ñu ne non, c'est fini. Sur Serigne Ndiaye mu nelaw. Sur Cheikh Bamba.
Mu nelaw.
Non, mu fiir Serigne Ndiaye, fiir Dame Suger.
Dame Suger.
Ko fiir fiiraat.
Daf ko fiir fiiraat ko. Ndeysaan.
C'est autre chose ah.
Ndeysaan.
Dajeeg ñoom ñu ko jaar ñoom ak Sane Jaxate ñëpp.
Ndeysaan.
Menu Pape Gueye, menu Pape Gueye moo ci rëcc.
Ba si Tapha Gueye 1.
Tafa ale mu daan ko, retour mu saa daan ko.
Ndeysaan. Ca Yàlla.
Dajeeg Manga. Kenn musul osé. Xalaatuñu ko woon. Mu def ko devant Manga. Marqué bravoure, marqué courage am. Kon maa la doon dëkk, dama la ñeme. Arbitre sifflé, mu sëkkatal ko, serré sur son flanc gauche.
Dëgg la.
Dëkk ko 3 1 2 yu dal benn tegu ci.
Ndeysaan.
Mu désaxé woon ak Manga fi ko te dafa yëndu fetti Manga ëmb ko.
La ilaha illa.
Manga mu la daan ba pare bëgg la xoj. Kon la mu bëggoon def ci yow amu ko.
Dëgg la.
Maa ngi ko nuyu de passage.
Entre Boy Niang 2, entre Boy Niang 2, Ama Baldé ak Eumeu Sène, kan moo ci nduróog Balla Gaye 1?
C'est le roi incontestable. Ñoom ñëpp dañ jël ci ñoom ñëpp.
Ñoom ñett ñëpp.
Ñëpp jur nañ ci moom.
Ndeysaan. Kan moo si gën a jël si moom fit bi?
Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp. Ku ne am na loo jël ci Balla Gaye.
Eumeu Sène lan la jël si Balla Gaye 1?
Ñoom ñëpp, déggoo li ma la wax. Détermination ba fit boobu. Parce que moo ko jur, moo ko yar. Moo jur Eumeu Sène, moo ko yar.
Ngeen jur Boy Niang 2 muy dem combat ak Balla Gaye 2, Combat dangereux.
Dangereux ci kan?
Si ñoom ñaar ñëpp.
Kon wax nga wax.
Lu tax mu dangereux si ñoom ñaar ñëpp bokk?
Kii def fi kii il a fait ses preuves toog. Dem ba doon roi des arènes.
Waaw.
Boy Niang amul chance bu bëre comme roi des arènes.
Waaw.
Dugg biir Guédiawaye daan fa huit ou six ou sept ou deux moo xam.
Waaw.
Muy porteur de drapeau bi. Kon tey buñ demee ba làmb boole leen.
Waaw.
Mais Boy Niang mooy ñëw di wut si. Mu détrôné ko. Yorul drapeau, yorul drapeau, yorul couronne.
Dëgg la, dëgg la.
Mais mbër mu ndaw muy génn la.
Aha.
Def ses preuves. Daje ak ay naataango.
Aha.
Naataangooy Balla Gaye.
Aha.
Dëgg la amu ci way. Waaye kenn toogu ci dënnam. Waaye ñàkk na ci parce que règlement ko ñàkk. Tey mu am Balla Gaye ni ko une minute laa la may. Une minute de confirmation ou d'affirmation.
Bu ñu tëjee barrière bi, arbitre na prip, Boy Niang mbaa dina dem agressé Balla Gaye 2 wala ce sera le contraire?
Mais un jeune loup.
Waaw.
Il peut aux dents aiguës et pointues.
Waaw.
Mais toujours boo ko booleeg champion bu mu mën a doon. Mais moom day wane boppam par force.
Boy Niang 2 dafa war a wane boppam par force.
Mais Boy Niang 2 bu ko Balla Gaye daanee lan la? Yóbbul Balla Gaye fenn.
Dëgg la.
Dañ naan mag la.
Waaw.
Wala jeexal na.
Waaw.
Bu la daanee fan nga jëm? Moo ko mën fuuf la ñuy wax.
Waaw.
Te ñëpp koo wax mu ni moo ko mën. Lan la ko mëne? Toogagul ci dënam. Combat bi danger la, yaa ko wax ci ñoom ñaar ñëpp.
Ñoom ñaar ñëpp danger la.
Di day confirmer
Waaw.
ni man la.
Man la.
Kii jóg du ko du yow.
Du yow, man la.
Man mii di ndaw man la.
Ah.
Te duma leen fi bàyyi yéen ñëpp, dama war a daje yéen daan leen.
Ah.
Roi des arènes bi ngeen amoon moom laay wut, moom laa bëgg.
Ah.
Loo ci mën?
Cooki dina si bëri, cooki dina bëri bu ñu tëjee barrière yi.
Non Iba, nit ki da ngaa soo xeex
Ah. Ah.
mu metti, mu roof foo bëre mu neex.
Ah.
Ndax xeex dina am?
Da xeex dina am.
Ndax du làmbu astuce?
Lambu astuce.
Làmbu ndox mooy astuce.
Lambu ndox tu Mooy astuce.
Làmbu ndox
Ah.
te làmbu teg teggi la.
Lii lamb teg teggi la.
Teg teggi la.
Allahu akbar. Jërëjëf Thierno Ndiaye, doy na.
Làmbu teg teggi la.
Thierno Ndiaye, dañ koy dagg, dañ koy dagg dem ba beneen yoon.
Teg teggi.
Le premier janvier des na. Dinaa la seet si sa kër, seet si la Pikine eggalil.
Clé boo gis am na contre clé.
Waaw. Ay waay, Abdou Bakhoum reetaan na. Abdou Bakhoum, Père Thierno Ndiaye nee na clé boo gis am na contre clé.
Tënk boo gis ñu jatan am na ñu ko war a feccee ba tënk ba jatañ ba gañ te doo ci sonn.
Waaw. Waaw. Ah. Ah. Est jërëjëf Thierno, ma bàyyi la nga seenaan.
Waaye nañu si nañu visé ñoom ñaar ñëpp.
Waaw.
Doomu Pikine lañu, doomu Géejawaay lañu, doomu réew mi lañu.
Wallaay benn la. Dëgg la.
Ki daan ak ki daanu yàllaa xam.
Yàlla xam.
Bu dee match nul yàllaay xam.
Dëgg la.
Bu dee décision du médecin yàlla moo xam.
Waaw.
Lu la ci waay wax xamul.
Dëgg la.
Mais daal c'est un combat de tous les dangers.
Ah. Jërëjëf.
Je confirme ni man yabuma samay supporter
Ah. Waaw.
bon di bàyyi benn mbër mu ma yeb dootul am.
Dootul am.
Kii ni ko man yëguma la, bokkuma ci ñi nga daan, dax ko ma bëree, dax ko ma xeex.
Yëg faalewuma la. Ndeysaan. Ndeysaan.
Une minute laa la may. Le premier janvier dinañ xool une minute bi, dinañ xool
Leneen.
kenn dootuma yeb.
A dëgg la.
Moo tax làmb ja neex.
Jërëjëf.